Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد.
Doonte ku mu neex nga mel, mu daal di may neex ma mel. Ay waay, bu doon ne ku mu neex nga mel, mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel, mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel, mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel ni mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel ni mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel ni mu daal di may neex ma mel. Ay wa, bu doon te ku mu neex nga mel mu daal di may neex ma mel. Ay wa, Muhammadu ibnu Abdallah Rasulullah ya baba Rasulallah, ya Habiballah, Rasulallah, ya Habiballah. Rasul lawla taha lawla ya أجل لولا تاها لولا يا أجل لولا تاها لولا يا محمد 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 لولا تاها لولا يا أيوة لولا تاها لولا يا مصطفى لولا تاها لولا يا أجل لولا تاها لولا يا جاءنا بالحق المبين، نعم الحول لنا محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، رسول الله، يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، رسول الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، رسول الله، من وانا يا رسول الله، يا حبيب الله، رسول الله، يا حبيب الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله، لا La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Waa ji la lii mooy diine Maam Seexu Canaba, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Waa ji la lii mooy diine Maam Seexu Canaba, la ilaha illallah. Lii mooy diine Maam Seexu Canaba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيب قلوبنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الساعة. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di toroxlu ci kanamam, di ko sant te di ko sabbal, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dugg julli gu dul dañ du doggi, julli gu ambaale njabootam gi ak xeetam wi ak saxaabaam yu tedd yi ak taabiina bi ilaa yawmi diin. Yal nañ ci Yàlla subhanahu wa taala bokk boole. Di tëbb ci faydu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, waaye di wax jaaraama, jaaraama, jaaraama Maam Ahmad Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, di nuyu samaxatal xalifa Baye Alxasan Seck, xafidahu llahu wa raahu wa ayadahu fi ddin wa dhurriyatahu jamian. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, di ko ñaanal Borom bi tabaraka wa taala mu guddal fanam lool, wéral ko, Seck Mbori ak njaboot gi mu bokkal liggéey bi yëpp. Fa tabarakallahu, noonu la ñuy nuyoo surtout Maam Ahmadou Ndack Seck yi nga xamante ne bii ñoo wàcc ci jotaay bi yëpp, di njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp fa tabarakallahu. Mu mel ni ki délégation yi fi wàcc si bari na, waaye incha Allahu taala dinañ ci ñëw benn par benn, ndax temps bi dañoo xoj te tabarakallahu yeneen yi ci des xaw na bari, waaye nag bis bi moo toll noonu fa tabarakallahu. Su ko defee mu mel ni Serigne Mahfous ak groupam fa tabarakallahu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax yonent bi moom fa tabarakallahu géej la. Lii waxkat bi waxoon ni: tallahi laa yunsa nabiyu wala ismuhu illa ida nasiyan wa rasmal ma. Nee na giñ naa ni duñu fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ismuhu, turam sax kenn du ko fàtte, illa ida nasiyan wa rasmal ma. Nee na li fekk demuñu ba mën a fàtte ndox, mënuñoo fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ndox ni muy def ci yaramu doomu aadama, Ni yonent bi di def ci xolu doomu aadama moo ko ëpp doole. Kon fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayal ñu leen jazaal muhsinin. Gannaaw loolu itam, bëgg nañ Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mu daal di barkeelu, tabaarakallaahu, ci turandoom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Bu nu paree itam, conférencier Serigne Mouhamadou Mahdi Cissé, tabaarakallaahu, daal di commencé waxtaan. Waaye avant loolu itam, ñu ngi sàkk itam si sëñ Abdou, Serigne Abdou Seck bu Baye Ousmane Seck, fa tabaarakallaahu, moom it mu taggal ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ni buñ ko mënee tënk rek, incha Allahu taala, ndax conférencier mi ngi nii di Serigne Mouhamadou Mahdi Cissé ak ki nga xamante ni moom la yàgg di àndal di Serigne Mouhamed Mbuub. Bu ko defee, bu ñu noppee ci loolu, dinañ jox Serigne Mansour Seck bu Cheikh Jibril, moom it xam ngeen ni ci plan yi la bokk. Buñ ca noppee, dañuy jox Serigne Ousseynou Ndiaye, tabaarakallaahu, moom it ci plan yi la bokk. Buñ ca noppee itam, dinañ jox Serigne Babacar Silla, moom it ci plan yi la bokk. Suñ ca noppee, dañuy jox Serigne Mbacke Silla, moom it ci plan yi la bokk, ak Serigne Ba Idi Cissé mu yóbbaale Thiénaba TV. Marraine yi itam, buñ ci noppee, incha Allah, dinañ andi seen i kaddu, di soxna Mbène Seck, soxna Ndey Ngóone Fay, soxna Yaawali Njaay, soxna Menoy Seck. Bu ñu noppee itam, kenn ci sang yi, tabaarakallaahu, daal di jël kaddu gi, gën a ñaaxaat taalibu yi, ñaanal leen. Bu ñu noppee, fa tabaarakallaahu, ñu daal di teewlu kaddu ki nga xamante ni mooy borom bis bi di Serigne Baye Modou Diouf. Bu ñu noppee, ñu ñaanalante ba déwén. Yaakaar naa lii daal moom la ñu waajalo, incha Allahu taala. Bu ko defee, Serigne Cheikh Mat Tidiane Ndaw, falyatafaddal mashkuran majura.
Modou nag, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàmmal. Ahmed Mbuub yaa Modou Cissé, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak ñi fi daje ñëpp, kenn par kenn. Sama xol dafa sedd guy, ndax lii rek la ñu am tey, ci lii la ndaw ba jeex tàkk. Kii nga xam nag mooy Baye Modou tey, moom la Yàlla dogal moo moome bis bi. Yàlla dogal na daayira bi mu bokk, ci la Yàlla dogal ma bokk ci ak ñoom, ndax soxna Aram mee di seen yaay moo ko formé ak ñi nga xam ni ñoom la ko doon àndal ñëpp. Seen président ak seen président ñëw na. Daayira bu mag bi it, Yàlla dogal na ñëw. Baye Ibrahima Diop moo war na jël kàddu gi, waaye Serigne Xaar Diop a ngi nii toog, ndax xam nga mag ñu ci bari fi mu nekk nii ñibbi nañ. Max foos xule, jërëjëf, waaye neex na, jaar na ci yoon. Yal na Yàlla sàmm la, sàmmal la sa baat. Yéen ñi fiy daje ñëpp, Abdou Seck, jërë ngeen jëf. Yéen waykat yëpp, kenn ku ci ne mën na maa jaar. Surtout sama xol dafa sedd guy, ndax lu waay mën a am, lu mu mën a doon ci àdduna, nga am la nga am, fonk ko moo ko gën. Baye Modou nag moo woote tey ji, yal na Yàlla jàmmal ko. Góor a Saar mi it di sunu rak, Yàlla dogal na mag yi Baye Modou la, di xaritam, moo ma yónni woon ci moom. Man mënumaa wax si kër dong laa man. Kon yal na Yàlla bàyyi ko fi moom itam. Góor a di nit ku baax, Baye Ablaye Sawaare ku ko xam, sëñ Randar sëñ Ibrahima Seck, Alaaji Góor a Sarr, Alaaji Moo Touré, ca la ko Yàlla boole woon. Taxawaay ba bàyyam doon taxaw nag, mi ngi nii di ko taxaw. Baye Modou, Yàlla dogal na an lu kii ba sax. Man xam naa ko, Yàlla xam na ko. Bu sañoon jàng yi nga xam ne moom la ñuy def, li ñuy def ci jàng yépp, kii mi moo koy def, góor bi moo koy def. Waaye Yàlla dogal na junj doy na borom xel. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Li ci nekk nag, boo gisee bu mën na gàmm gàmm gi dina ko def. Waaw, yal na Yàlla jàmmal ko. Te lii Yàlla bu mu fi gëj, yàlla na ab daj fépp, yal na Yàlla jàmm. Sëñ Mansour, jërëjëf. Sëñ Madagga ak sëñ Babacar Seck ak ñeneen ñi ci des ñi nga xay gisuma leen, maa ngi jégalu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàmmal leen. Baye Modou, daayira bi bu bokk, Yàlla dogal na kenn mënu ko ci. Ni bis bi demee la ñu ci baree bari, Yàlla dogal na ñëw ne ñoom ñoo fi jëkk, ñoo nekk nii toog ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Soxna Fatou Gaye moo fi teewal xale yu jigéen ñi di seen présidente. Baye Ibrahima Diop moo fi jógee léegi, Sëriñ Xaar Diop a nga nee toog. Faal seen président daayira xale yi, moom dafa am ngant tey ji ñëwul.
Waaye Ndongo Sarr ñoom ak ñi ngeen doon gis ñu organiser li fi nekk lépp, ñooy waa daayira bi, ñoom ñoo fi jëkk, te ñaan nañu Yàlla mujj fi. Yal na Yàlla defal nu jàmm. Modou, lii nekk fii, Yàlla xam na ko, man xam naa ko man, waaye duma ko wax. Yàlla la nu koy bàyyile. Yàlla na Yàlla def lii mu def ren, Yàlla na ko Yàlla mën loo di yoon. Boo ko xoolee di nga xam ne na gàmmu gàmmu gi dina ko def. Kon yàlla na Yàlla jàmm. Modou, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla jàmmal leen. Waaw, lii nga xam ne it moom la Yàlla dogal. Waaw, bii daayira bi nga bokk ñoo la ko jox. Ñoom bu ñu mënoon a gàmmu gàmmu gi yëpp danañ ko def, mag ñi ak xale yi. Loolu rek lañ doon jotal. Na Yàlla yeggal leen fu ngeen bëgg a yegg. Li ma bëgg a wax mënu ma ko wax, sama xol dafa sedd. Xol nag bu seddee, borom mën naa wax lépp mbaa mu yées ko, waaye li ngeen def rek lanu bëgg. Yal na Yàlla jàmmal leen, yal na Yàlla sax leen, saxal leen ci li nu nekk. Li maam wax, àll ba àll wa, allahu akbar. Ku ci tënku, ku tedd nga tedd, ku teddu nga. Barke Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Ñu ngi nuyu njabootu Yonent bi fi teew yëpp, macha Allah, di ñaan suñu borom yal na defal ñëpp jàmm. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Seck wilaya ak macha Allah Serigne Madike fa tabarakallahu tafsir, waaye Seydina Ibrahima bu Serigne Maodo ak Serigne Mansour bu Cheikh Jibrilu ak mboolem njabootu Serigne Janaba, Serigne Madaga Seck, macha Allah, bu Cheikh Baye Diop Dior Seck, macha Allah, ak Mamadou Maliou Cissé suñu mag yi ñu àndal ak macha Allah Mouhamed Yacine Ndiaye. Di nuyu Serigne Mahfous Xole, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax. Defe naa ni jërul woon sax ñun ñi ñuy jox ngir ñu barkeelu, ndax ak barkeeloom ñun ñëpp duggaale nañ ci. Waaye sama bopp nag, macha Allah, laa xam te li ñu nekk ci man rek moo nekk ci ñëpp. Waaye di nuyu sëñ Abdou Seck, tàggat Yonent bi, macha Allah, Yàlla laabal xol bi loolu, macha Allah, yal na Yàlla dolli sa jàmm. Di nuyu it macha Allah Cheikh Muxtaar. Waaw, damay wax ni njaboot Cheikhu Thiénaba, kenn ku mu doon foo nekk rek bul xeeb sa bopp, maanaam nekkal am Cheikhu Thiénaba, muy taalibe bi ak sëriñ bi yëpp ci yam, macha Allah. Fexeel ba sa tànk moom teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, fexeel bay gindee, waaye bul fa bul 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 bokk ci ñiy jaaj, macha Allah. Kon Cheikh Mokhtar it nekk ku am Pastef, di ko am ay taxawaay ci diine jeg tarixa bi, yal na Yàlla dolli seen jàmm. Ñuy nuyu suñu rakk ba Idi Cissé. Waaw, bis bi ñu dara jaale ko moom ñi mu àndal ñëpp, ku lim am koo bàyyi. Kon ñu dalal délégation boobu dugg rek, ñu barkeelu ci 5 minute. Waaw, ñëwal taggal ñu Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Ku ñu ko wax dañuy wax ni macha Allah woo nga naar ci ku xub soow, ndax ko amul lu dul lenn lu mu taaru rek, lu mu loo ko waggar rek xeeb fa tabarakallah. Te ñun amuñu lu ëpp Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu ngi dalal kilifa boobu dugg si di ko wax macha Allah, ñoo ngi jox wàccu waayam Allah.
ذاك الذي نال ما لم يخوي بصره من العتايا ولم يعرف مقياسه. شيخنا التجاني يا غوث البرايا أبو العباس يا أحمد من معنى وأعظم عن الجلاب قرتاسي. سري شيخنا التجاني يا حقيقة الكون، معنى سر مجمعه يا فيل الإله بلا لبس ولا باس. شيخنا التجاني muy رمز الوجود وسر الحق تلزمه مكنونه كنز مخفي بقراس. شيخنا التجاني أعني تجانية تاج العارفين ومن بسابع الفضل من عرفان الكاس. سر شيخنا التجاني ومن محبته ديني وخلته عقلي وروحي وجلاسي وأعداسي. شيخ تجان باب الإله رفيع الجاه ملجأنا يأوي إليه ضعاف ثم ضعفان. شيخ تجان أستاذنا، شيخنا التجاني قدوتنا إمامنا Mooy xutbul wujudi waliyu dahri sayyidina maxtuumu maktuumu sirru sirri rahmaani Cheikh Tidiane fi baatinil xaybi anna al xayba yasiru Cheikh Tidiane yaay xaybul xuyuumi fa anta al xaybu kitmaani. Cheikh Hajar Cheikh ma dib géwalam ma ko yónnee bi ñoo jara way. Waaw waaw.
Ma dib géwalam ma ko yónnee bi.
Aca loxo yi ca kaw Cheikh Hajar Cheikh ma dib géwalam ma ko yónnee bi ñoo jara way. Cheikh Hajar Cheikh ma dib géwalam. Cheikh Hajar ma dib géwalam ma ko yónnee bi ñoo jar. Seexana lu tee du ko am seexu ak juddoom dafa rëy. Seexana lu tee du ko am seexu ak juddoom min azal ba buftali wal ko fii di ci seex la bi duy seex ma di géwalam. Min azal ba buftali wal ko fii gis moo la sut seex du tee nga di ñool ak kuulaat du tee nga di ñay. Seex ma di géwalam. Moo la sut du tee nga di ñool ak kuulaat du tee nga di ñay. Jaayante ki seex ku mel ni ki seex delloo war ko ya doyu ay. Seex ma di géwalam. Jaayante ku mel ni ki seex delloo war ko. Ku ñu fi juñu seex ke moom ba nga gëm yaa di waaju réer ja ñu jay. Seex ma di géwalam. Aca loxo yi ca kaw ku ñu fi juñu seex ke moom ba nga gëm yaa di waaju réer ja ñu jay. Seex ma di géwalam. Ku ñu fi jiñ ke moom ba nga gëm yaa di loo sooga yépp la seex teg ndëggum yaa ko bañ du ne xuy. Seex ma di géwalam. Loxo yi ca kaw loo sooga yépp la seex teg ndëggum yaa ko bañ du ne xuy. Seex ma di géwalam. Loo sooga yépp la seex teg ndëggum yaa ko bañ. Waaju génn yoon wi la tey dañu ko génne loolu moo tey. Seex ma di géwalam. Seex Hajar Seex ma di géwalam ma ko yónneen bi ñoo jara way seexaana lu tee du ko am seexoo ab juddoom dafa rëy min asal kon ba bufta bi wal koo fi gis rek ci seex la di duy moo la sut seex du tee nga di jot ab poola du tee nga di ñay jaayanteeg seex ku mel ni ki seex dellu war ko li ya doyu ay ku ñu fi jiñ kemam ba nga gëm yaa di waa juréer jañu jay loo soogaaña yépp la seex teg ndëggum ya ku bañ du ñu xuy waaju génn tariixa bi tey dañu ko génne doolu mu tey kër gi kat seex borom jekk bu jekk ki wul di fi sey sey si nañu fii te dootuñu fay jël li neex na ñun duñu fay sey si nañ te dootuñu fay jël li neex na ñun duñu fay naasiri la xaqi bi la xaqi doy nañu dépasse ñun duñu fay talaati la xaqi bi la xaqi doy nañu dépasse ñun duñu fay sey si nañ te dootuñu fay njël li neex na ñun duñu fay am jëkkër tey wutu far ñun waa kër Cheikh lii duñu dal kuy maatu waji loy talu far jawhara bi doy nañu ndam Seexu Tijaan ku egsi ji moom boy nuyoo mu dal di la fay digu sëriñ ku yor kurusam Yàlla day raxas tilimam yow mi koy bañak di ko jaw ak teexee di ñëw na ci yow loo falan falan dana ñëw gaawal daw yow te tuubi ko yow Yàlla buur bi moo ko ko may ci kitaabam ne ñaanu ko ko fal ko suuf si.
Asamaan jël maayam ya tasaare ko yow loo falang falang dana ñëw solal leen ma angañ faal.
Waaw waaw.
Te xel ma daadi far ma bindal mujahid bi lu aw waame dootu far. Ku sopp Maam Amari Ndaak defal nii.
Waaye rabbi
Jegeel leen ma junjung yi te yattal ma ab galañ ma jiinal ko waa daw boor wi ñoñ diine jépp far. Mama Mari Ngoone Ndaak ku yor mbooti Isa dekkalal Kaabu ak Xasaan ñi ñëw way ci Maam Ahmad lu waa ndend bi nafar. Ku bëgg Maam Amari Ngoone Ndaak borom Cenaba xasal leen ci jàmbaaru ki xëy yewi waa këram jawal Yàlla ak yonnen ba def sunna ak gawar. Xayal leen ci xayma gor sa daa yendu ci xare su guddee mu tallal der ba jëm pey bay sikar. Mama Mari Ngoone Ndaak xayal leen ci xayma gor sa daa yendu ci xare su guddee mu tallal der ba jëm pey bay sikar. Borom wilaaya samaam mooy ki toj ko ki toj añaam Dakar seexu xam na ko ki aw Samba saa jóg benn buntay ka toj mbasar. Mama Mari Ndaak ci nag mbelloor xam nañ ka gammaaji daan damoo gédé roosa seen maam jaa ko daa noota ci gawar. Mama Mari Ngoone Ndaak nenet nan na coowaan joow ci ka jàlle waa bete xamal leen ko seen doom yi mbiram dolli leen sawar. Mama Mari Ngoone Ndaak ci diggante dammeel ak sëriif piir li soqi ko su def juddu laataangee ni seddoo la te dub cër ma leen juddu ba jaar jaar ya te cof tuut ci ay jëfam te dundam gi day géej mbambulaan as du tax mu fer. Tabarakallahu ñoo ngi jégalu bu baax. Ah, dañuy wax ni macha Allah lu mënta ñàkk faaw ma am, waaye fii ma ñëw tey jëluma woon décision sax ñu dégg ma. Li tax ma ñëw mooy Baye Modou mii day ku baax macha Allah ca ñun ñi nga xam ni ñoo ànd bokk ëttu Cheikhou Thiénaba di tagg Yonent bi, maanaam ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, kenn ku ci xewle rek sa moroom moo xewle macha Allah. Mu def daaw man gor benn yoon laa koy jàpp sëñ Babacar ma jéggalu rek, dañoo def acte bu baax macha Allah daaw jégg muy ma woote journée Seydi Ahmad Tidiane Chérif Thiénaba, ñu dagg seen yitte ñëw, Yàlla dogal bis bi muy taw ñu fanaan ñoom ngir sama jëmm, xëyaat ñëw ibbi programme bi. Modou Mahfous a ngi nii bi ma yëkkatee teraanga di ko jox dama waatal ci alxuraan ni du ma ko laal. Loolu nag moo tax ñoom ñii ñëpp kenn ku mu doon rek la may xaar ci yow mooy bis bu baax di sa bis xew ñu dagg suñu yitte ñëw taxaw, ndax gor gor la macha Allah ca nit macha Allah gor ku ko lebal teraanga rek mu jéem la koo fay. Sonn nañu baat yi dee na waaye dinañu jéem da nga xam ni macha Allah si Baye Modou li nga woote macha Allah ñëw nañu sotle la. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi, barke Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Asalaamaaleykum.
Alwaasixuun fa hum inda kamalihi xaasirun. Waaw, tabaarakallaahu lee na ko bu ñëpp saxoon ci dina tagg guddi bëccëg suba ngoon du tax maanaam ñu xaajal ko. Te nag alwaaris lil mawruus, nit ku nekk rek la nga doon ka nga doon nam mel noonu ngay mel. Moo tax bi nga jëlee maam Ahmad Ndak tamit noonu rek la daal di demee. Yal nañ ko Yàlla fayal jazaa al muhsinin. Kon fa tabaarakallaahu ñu daal di toxalu jëm ci Serigne Abdou Seck moom it mu daal di barkeelu, ñu daal di doog a dugg ci suñu conférencier Serigne Mouhamad Mahdiyu Cissé.
Bi kontaan nañ, kontaan nañ fa kontaan ñam. Barakallahu fii di nuyu mbokk yëpp, di ziyaare ñëpp, waaye di bal ñëpp ak yal nañ Yàlla boole bal. Képp ki rooti tant bi rek Yàlla defal la fajug aajo ba nga yëg ko ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu tàggat yonent yi fi teew, Mouhamadou Mahfous bi nga xam ne moo ubbi programme bi, suñu wax xarit, suñu soppe, macha Allah, yàgg na, yàgg na, yàgg na lool ak Serigne Mouhamadou bi nga xam ne moo woote. Barakallahu, di sama patron, di sama lépp, yal na Yàlla fay la. Sa woy dañoo daaneel, da nga ñoo woyal way lépp lépp nga woy, kon yow amuñu fu ñu jaar. Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla defal la barke, barke yonent bi. Waaye di nuyu suñu xaritu tedd yi, suñu sëriñ si, macha Allah, sëriñ Babacar, ziar na ñëpp, waaye di jël nuyoo Ahmadou Ndak bépp di ko teg ci loxo sëriñ Mouhamadou Cissé.
Mu nuyu ñu képp surtout Amar Ndaak bu teew fii. Sëriñ Mouhamadou Cissé, jox nañ la nuyoo bi nga jàllaleel ñu ko. Dañuy bañ a lim di juum. Di nuyu sama xarit, sama seex, macha Allah, sëriñ Njaga, ñu bokk benn baay, mi ngi nii toog di sama lépp, macha Allah. Seen naa ko rek kontaan, barakallahu. Sëriñ Cheikh Tidiane Ndaw, macha Allah, yal na Yàlla fay la, defal la barke, barke Cheikh Tidiane Serif radiallahu taala anhu. Kon muy guddi guddi jàmm te programme bi guddi na sax, kilifa yaa ngi toog, xam naa ne du yàgg 5 minutes sax naa da ko mat, ndax wax nañ lépp. Tagg yonent bi, macha Allah, delloo teraanga ji. Ah, ñu diglu suñu gars yi tey di Mouhamadou Cissé ak Serigne Mouhamadou Mbow, nga xam ne ay seex lañ. Barakallah, yal na Yàlla taxaw leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Madixu nabiyallaahi sallallahu, madixu nabiyallaahi azka taabudi, madixu nabiyallaahi azka taabudi yonen bi lima haza min fadli wa faxri wa sudadi. Njol Makka ma saara man yudli loo bi tawaddude yonen bi taalaw fa indi li nabi Muhammada madiul kasaari xamail tulati. Ji waaye neex a way. Njol Makka ruuxala zikri nabi waxtadi warju ay waay warju bihi fi xasli takrima mawlidi yonen bi wanya bil muxtaari wallahu aqtadi. Njol Makka sanadu ila matki nabiya Muhammada yonen bi imaana lisaani bil muqabbati wa yansufu xol bu sopp Seydina Muhammad defal nii ñu màggal ko, ndax moom xaraamun alay naarun xalbun axabo yonen bi mooy rasulun mooy karimun maa saaqat rabbo yonen bi uid l axwaal alxiyaamati xubbo. Jol Makka yaa leen gën, moom dong lan yaakaar yawmal qiyaam mu jàlle na. Fa asni alayhi bi saqaa'i wa bi xayaa wa bi sabri yawmal baxsi in kunta musniya. Ñol Makka boo koy way bi xaqin wa xulfi wala taxsamul qiyaa bazulun bazulun fala jadbu iza baxila alxayaa yonen bi moom dong lañ yaakaar yawmal xiyaam mu jàlle na. Borom li waawul xamdi axam naa axam naa yee ñëpp def nii ñu màggal yonent bi. Axam naa wanaaru sawqi tuski talaxuba warum naa ilay sira wal xukmu qad aba walaw xad.
Wajadna naxohu baxdu mashaba xasasna إليك عيسى سرقا ومقربا سراعا إلى أن ندريك لم أبلمي. أنا صبي أنا ñëpp def nii ñu magal ko. Hani an lana, hani an lana minhu safaatu fi xadi yanaalu ridaha kulla abdin muwahhidi ala xatayin fi zanbin aw an taamudi jarairuna. Ñun ñëpp suñuy bakkaar tumqa bi jaahi Muhammada yonen bi. Iza sufiyal mahbub bu jaazal mubaxrajo borom liwaawul xamdi. Fa ya rabbana, fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi amitna ala tasdiqina bistifaihi fa inna wasul aswaq yaxya bidaihi yasuq alayna alqaysu duna liqaa'i. Iza diinu lam yakmul fala kanat dunya. Ñol Makka yaa leen gën, moom dong lan yaakaar yawmal xiyaam mu jàlle noo.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel lépp lu ñu tagg Yonent bi, yal na ko Yàlla sot ci mbooloo mi. Ku fi ñëw rek, Yàlla defal la fajo aajo, barke Seydina Muhammad. Sëriñ Mouhamadou, ñu ngi lay.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi xayri asmaillah. Alhamdulillahi alladi. Man nag su may wax waykat bu way dama lay alamaan 1000 francs. Waykat bu wax rek buy déyante dama naan la diw jox ma 200. Non, loolu laneen la moom ma ne nga waykat bu ma dégg muy déyante may wax rek dinaa jaasoo tur laaj la 200. Waaw. Alhamdulillahi alladi xalaqa sayyidina Muhammad. Bilay moo baax lool. Ma dama la ko desal, xaar ma fay la ak a baax lool. Alhamdulillahi alladi xalaqa sayyidina Muhammad min nuurihi. Mahfouz fa la tëdd nga yem. Baax gi jërëjëf. Si mbaax gi, si mbaax gi rek. Doy na sëkk tedd nga. Yàlla ni mu fonke boppam di tibb si boppam di la bind. Yàlla ni mu toll ak ni mu fonke boppam di tibb si boppam di bind mbindiif. Buñ la waxul ni kooku am na dara, yow nga war a xam ni kooku am na dara. Yàlla tibb si jëm wax ko benn baat, néew ko nekkal mbindeef, dane ko kun habibi Muhammad. Leer Yàlla digg baatu Muhammad mu folote dellu si boromam. Yàlla ni war sëq ni ko cas ni ko kun habibi Muhammad. Leer gay wëndeelu, Yàlla jëlaat ko sànni ko ni ko kun habibi Muhammad, nekkal sama soppe ba Muhammad. Leer ga di dem di wëndeelu ba si yàgg mu bind leeruk Sayyidil wujudi. Ñu ni déedéet.
Mbaaxu Seydina Muhammad ñi nga doon wax.
Na nga fexe ba bàyyi bul yéegaat, toogal ni comme yow fu ma waxee baax nga jox ma 10 000, maa yow tey am problème.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبانا من نوره نورنا بالعالمين. وإنه
إذ أراد الله نشأتنا
أبانا من نوره نورنا بالعالمين.
Yàlla ni yonent bi leer ga doonal Seydina Muhammad. Moo tax nit dina am bës te du ko xam lan moo ko ko may. Adama dafa nekk àjjana am bës, fu mu jëm malaaka yi topp ko. Yàlla seetaan Adama rek, fu mu jaar ñu naan ko yow la, yow la, ñëpp topp ko. Adama bu duggee si néeg bi, malaaka yi topp ko, góos ñu topp ko, mujj mu gees naan loo leen may toppi, loo leen may topp, loo leen may topp. Ba sax mu ne Yàlla ñii luñ may toppe? Yàlla ne ko Adama xamoo nag li xew, du yow de, dafa am leer gu nekk sa ndigg. Mu ne ko leeruk lan? Mu ne ko nooru Muhammad, leeruk yonent bi moo nekk sa ndigg, leer ga la ñuy topp. Adama daal di teg ba mu yàgg mu ne Yàlla man huwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla kan mooy Muhammad mi tax ñu may topp? Yàlla xool ko ni ko Adama irfa rasak, yëkkatil sa bopp. Adama teen fa rafaa rasahu wa raa nuura Muhammad fawqa shurani al arsh. Adama teen seen genn leer guy wër di bëtt miiri aras ya di dem. Mu ni Yàlla ma haza nuur, leer gi leeru kan la? Mu ni ko leer googu bu dul woon ak moom Adama dooma duma la bind, intéressé wuma. Maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahbub. Mu teg sa ne wa huwa al habib. Borom Ibnu Muhayyab booy ba ma bàyyi nuyoo bi rek xuus dem. Ah, waa ji de du dox si àll bi wéet, mel ni ko dof si zahir. Waa ji seen ko mu toog wéet, nekk si suuf si di fo, mel ni koy fo. Waa ji xool ko sance, góor gi soli sagar, nekk si àll bi, du soxna, du doom, du xarit. Waa ji xool ko ba mu yàgg mu ne am na ñaan gu yonent Yàlla Muhammad joxe woon sallallahu alayhi wasallam. Melokaan woo seen bëggoo nee mel da danga koy ñaan, muy ñaan ñaan nga si xel mi pour bañ a mel ni góor gi. Daani xoola góor gi ni mu wéetee rek, àll bi mu nekk di taxawaalu, du soxna, du doom, du xarit, waaye Yàlla na ma Yàlla musal si lii. Góor gi ni ko fitas, ni ko doom kay, xamoo li xew. Fa kayfa taxiibu, nu may wéeti, fa kayfa taxiibu wa jamaalu Muhammad fi ayni.
مثالك في عيني وذكرك في فمي ومشواك في قلبي فكيف تعيش بحب رسول الله.
Ana ñu bëgg Rasulullah.
مثالك في عيني
Ñu bëgg Rasulullahi
وذكرك في فمي
sallallahu alayhi wa sallam.
ومثواك في قلبي فكيف تعيش بحب رسول الله.
Abu sa soppe ba.
ومثواك في قلبي فكيف تغيب؟ يا من ترى عيني وعيني لا تراك، لكن قلوب العارفين تراك. تطهر بماء الغيب إن كنت ذا سر، وإلا تيمن بالشعير وبالشخر. فقدم إماما كنت أنت أمامه.
Jugal taxaw.
صل الصلاة عصر في أول الفجر بحب رسول الله. نرجو جواره بحب رسول الله. نرجو جواره بحب رسول الله. نرجو جواره
Yonent bi. Waa ji ni yonent bi wa sallallahu alayhi wa sallam, waa ji ni ko nu may wéetee, nu may sànkoo, te sama bët benn jëm rek lay gis guddeeg bëccëg. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Seydina Muhammad. Mu ni ko sama làmmiñ tuddul kudul moom, te luusma rasulullahi sama xol la nekk. Mu ne ko fa kayfa taxib, nan lay fàtte di wéet? Waaja ni cas xool góor gi, góor gi ni ko kaay ma gindi la ba nga mel ni man. Mu ne ko waaw. Mu ne ko toogal. Mu toog. Góor gi ni ko gëmmal, mu gëmm, mu fëgg ba waa ji muree ko jàkkaarloog bàyyi Fatima ak Rokhaya. Njool Makka loo mer mer boo ko séenee da ngay bëkk. Waa ji ni jàkk bët yi Seydina Muhammad ya. Yonent bi ni tegg loxoom ba sa kaw waaja. Moo tax Ibnu Muhayyab, Ibnu Muhayyab, Ibnu Muhayyab, waaye Ibnu Muhayyab, téere maam Amari Ndak bi, Ibnu Muhayyab. Ah, Babacar, gàmmu suppu kànja laa am. Bamba, xaaral ma def ni bàyyi, xaaral ma lem dara ji nii, yéegal ko nii, mën a dem di. Ndeysaan.
صل على محمد سيد البشر. وسفع المصطفى في المعشر. اللهم صل على محمد سيد البشر.
Ndeysaan.
وسفع المصطفى في المعشر. اللهم صل على محمد سيد البشر.
Ndeysaan.
وسفع المصطفى إلى تاريخ نبي الله أصل التعبد. مديح نبي الله أصل التعبد لما عاز من فضل وفخر وستر. أما صار من يبني له بتودد. قالوا إلى نبي محمد مديح الكفر كما إن كل
اللهم صل على محمد سيد البشر. وسقى المصطفى
قليل يا عجب المعذب والزرا، قليل يا عجب المعذب والزرا، ولا تبقي في متعورا، فلكن به معنى فأراه منزلا. أما إمام.
Gën a metti mooy di cuqataan nit ni ko doo reetaan, cuqataan nit ni ko doo ree. Bàyyi taale si sa nee na yàlla na ko Yàlla yërëm. Boo fekkee ku nuy dóor muy jooy, nga naan waa ji noppil te néew waa ji téeli yar bi du yomb. Da nga naan waa ji baal dóori ba waa ji bàyyi dóori, nga ne waa ji bàyyil jooy. Waaye di joobee yonent bi bëgg waykat du nu way du yomb, waaye may leen ma 5 minute ma diju. Damaa dijoogul. Ibnu Muhayyab dani teg ni may wa in qiila lii maa tashtahi qultu hurbahu. Dégg nga, wa in qiila li, ku xamul li may dund bu ma waxee loo bëgg. Wa in qiila, bu nu ma waxee, indiwul ki wax de, bu nu ma waxee, ku xamul lay waxal de, waaye ki xam li muy dund du ko laaj. Maa tashtahi, loo bëgg, dama naan xultu xurbuhu, du kër du alal, jige seydil wujudi rek, point final. La ko ko may bul way, xam nga lu ko may? Malatu bi qalbi wa ayni wa mazma'i. Lum ko jural? Wa adnaytuhu kañ bi zikri, luy xew fa huwa bihi, fa huwa bihi ma'i. Mu teg fa lim la pourquoi pas.
ملكت به قلبي وعيني ومسمعي.
Maa ngi ñëw. Ibnu Muhayyab dani Mafus pour nga dégg wa in qiila li ma tashtahi qultu qurbahu, da ngay jàng li mu wax. Ibnu Muhayyab dani bëggul ku dul yonent bi.
ملكت به قلبي وعيني ومسمعي.
Mouhamadul Mansour Ibnu Muhayyab nee na bëggul ku dul yonent bi. Keneen koo yaakaar ne bëgg naa ko, bëgguma la. Gisuma ku dul Seydina Muhammad, digluwuma ku dul yonent bi. Boo bëggul ku dul kenn, digluwoo ku dul kenn, déggoo ku dul kenn, xooloo ku dul kenn, dëkk ak kookaay sa sens.
ملكت به قلبي وعيني ومسمعي.
Baye Modou, nit bu bëggul ku dul kenn, digluwul ku dul kenn, xoolul ku dul kenn, dëkk kookay sansam, feneen ku mu dëkkal du am jàmm. Mu ni bëgguma ku dul Muhammad, gisuma ku dul Seydina Muhammad, xooluma ku dul Seydina Muhammad. Kon kay li ma bëgg mooy moom. Waaye mu ne sarai beneen bayti ba wa jaahi xubbuhu wa imtidaauhu.
ملكت به قلبي وعيني ومسمعي.
Mu ne sarai, wërsëg wi ma Yàlla may du ay étage, du titre foncier, du ay carte grise. Lan la?
وجاي.
Mu ne mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi. Sama daraja du dara, du judd, du askan, mooy li may julli ci Seydina Muhammad.
وامتداء.
Ibnu mooy ni comme dem naa ba yëg ni awma benn daraja bu dul way yonent bi, awma wërsëg wudul bëgg Seydina Muhammad, kon bàyyi naa ñëpp. Fa asithu, dëgmal naa ko, duunahu, bàyyi ko dul moom. Wa in qiila lii, bun man laajee maa tastahi, qu'est-ce que tu veux, dama naan xurbuhu, nekk à côté de Seydil wujudi.
فدونك فاقصده.
Nee na fa duunaka, bàyyil ñëpp, bàyyil ñëpp, bëggal yonent bi rek, jëm ci Seydina Muhammad. Waaye nag kuy dem da ngay doxe ñaar ay tànk, xol sax daa am tànk. Ibnu Muhayyab ni fa asithu duunahu, waaye nooy doxe hawan
ومحبة.
Wa mahabbatan, ñaari yooyu.
وفي كلمة المرعي داري طيبة.
Nee na bëggal yonent bi, waaye yóbbaaleel ñaar: soppal yonent bi doog a dem, fonkal yonent bi doog a dem. Ñaari tànk yooyu doxal moo lay may lan?
وحسبك أن تسعى.
Damay delluwaat sa malatu bi qalbi wa ayni wa masma'i wa atnaytuhu Moom yonent bi kañ lay am bi zikri luy xew fa huwa bihi mahi.
Ana ñu bëgg Seydina Muhammad?
Waaye ku sopp yonent bi jugal taxaw, ku taxaw Yàlla na nga ziyaari Seydina Muhammad. Mu ne pourquoi? Mu ne ah wa adnaytuhu, dinaa jege Rasulullah. Damay tudd Seydina Muhammad di ko joobe, yonent bi ñëw si nga si nga damay jékki-jékki yonent bi ñëw jege ma. Lan moo tax loola du am? Yonent bi su ma ko tuddee du ma jige.
وفي أربع أي أربع.
Yonent Yàlla Muhammad am na ñeenti mbir yu ko Yàlla jagleel.
لمن يرنو، أنا ñu bëgg Seydina Muhammad.
Serigne Ndiaga nee na booy wut ak leer, yëgal ni Seydina Muhammad mooy borom leer.
وحكم لمن يهدي.
Booy wut ku xereñ, jëlal Seydina Muhammad.
وروح لمن يسكو.
Looy jàmbat bëgg mu teggee ko, jàmbat ko Rasulullah.
وروح لمن يقضي.
Ku sab xol yàqu ba nga jëm sawara, bëggal yonent bi.
ألا فاقبلوا مني نصيحة مرشد.
Ibnu Muhib nee na alaa diglu ma, faqbalu ma jox la nasihatan ab laaya biir joo xamante ni mursidin da lay gindi.
كل مقتد.
Boobu laaya biir mooy xettali képp ku gindeeku.
إذا شئتم
Boo leen bëggee
أن توردوا
ngeen récolté, ngeen am, ngeen gagné
فوز في غد
ak texe ëllëg yowmal qiyaam.
فانتظروا
Bàyyi leen bépp soxla
كل شغل لامتداء محمد.
Tey joobe Seydina Muhammad.
فذلك منع للنجاة ومحص.
Loolo yoonu ajjana wa maxasu soobul di julli ci rasul.
أما والذي أعلى.
Mu ne amma walladi ala, ndax yonent Yàlla Muhammad nekkul ki nga xamante ni.
أما والذي أعلى.
Mu ne est-ce que Seydina Muhammad n'est pas celui
على الخلق رسلا.
ki nga xamante ni lépp lu Yàlla yónni woon Adama ba yonent Yàlla Isa ak ku nekk ci diggante bi, Moustapha moo la gën.
عليه أجمعين ما له مساعد باسم.
Yamul si gën leen, waaye fi ko Yàlla teg tegu fi kenn. Moustapha yi numéro 1.
أصبح لا مخلوق يحصر فضله.
Amul kenn ku Yàlla bind ngay tolloog ngëneelu sa soppe ba Muhammad.
يقر له بالفضل من كان قبله يا جازم.
Daraja ju lay wax nit ba nga fonk daraja ja, kenn ñëwagul, mooy Seydina Muhammad. Moo tax seen sëriñ ba Sëriñ Tuubaa ni woon lam yabdu mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya sammadi, bokkul ak Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati, bokkul ak raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Ana ñu bëgg Seydina Muhammad?
لم يبدو مثل المصطفى.
Man nag addiyaay murit laay laaj. Damaa bëgg ñu jéem a dajale ba am 10,000 mbaa mu jige ko.
Musta juddu wala musta feeñ.
مثل المصطفى.
Ku mel ni Seydina Muhammad.
محمدي.
Mooy kenn du juddu mel ni moom.
Si li nëbbu.
Wa jahran.
Ak li feeñ.
Bara ya samadi.
Ci mbindeef yi. Nee na koo xam du yonent bi, koo xamul du Seydina Muhammad. Yonent bi kenn rek la, mooy rasulullahi, baayu Fatima, baayu Roqaya, maami Seexu Tijaan, barsaqul barasixi, hani an la shafiul waral mahbulu yawma maadihi ila Allahi yas'a fi ljamii wa yafidu. Ataarifu zaka nabiyu Muhammadun xatibun li rasulillahi fi l asri sayyido. Dégguma la, wàcce ko ñu dem.
Safiul wara wal kullu.
Shafiul wara, shafiul wara. Yonent Yàlla Muhammad mooy ramm képp ku Yàlla bind ku dul moom.
Wal kullu bil xawfi yar'adu.
Ëllëg yawmal qiyaam ku dul yonent bi da ngay tiit. Moustapha mooy dekki waale sago.
Ila Allahi yas'a fil jamii wa yaqfidu.
Mooy génn ci fuul bi gaa yi tiit, mu leen di defal wuti Yàlla.
Ataarifu.
Ataarifuhu, ndax xam nga.
Zaaka nabi Muhammad.
Ki Yàlla yónni woon di Sayyidina Muhammad.
Li rasulillahi asri sayyida wa sayyid
Mooy ramm ëllëg yawmal qiyaam Sayyidina Muhammad la.
Tati'u bihi dunya.
Moom la adduna di puukare woo.
Wa uxra.
Yawmal qiyaam Sayyidina Muhammad lay puukare woo.
Wa barzaqu.
Barsaq Rasulullah lay puukare woo.
Rasulullahi musbah.
Yow mi Yàlla yónni woon yow, moom la Yàlla mujj yónni moom Seydina Muhammad. Waaye ngëneel, daraja, mbaa tab ak yiw Mustafa pee.
Bal min al-aysi akramu.
Muhammad biddiw lu mu leer leer du dab leeru yonent bi, taw waame lu mu bari bari njariñ du dab njariñu Mustafa.
Min al-abi ahna bal min al-ummi arham.
Muhammad baay ak yaay lu nu bëgg njaboot Mustafa gën ko ci njaboot gi.
Jalilun.
Ah, jalilun ak rëy personnalité, borom honneur la.
Jamilun.
Waaye personnalité ba dafa ànd ak taar, beauté intérieure, beauté extérieure.
Fil qulubi mu'azzam.
Nee na seeni xol yonent bi dañu jalilun ak am personnalité, waaye jamilun personnalité bu ànd ak taar, ànd ak beauté intérieur ak extérieur. Mu ne nit bu amee personnalité booleeg rafet, fil ulubi muhassamu, seeni xol bu nu ko xaree kenn sa nekk mooy kan? Mooy Seydina Muhammad. Yàllaay séddale ay cër la xad asamallaahu, Yàlla ngay séddale ay cër, kañ la koy séddale? Ësal la. Bu dee ak càng Yàlla jox na ko Seydina Muhammad. Rasulullahi, bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, juddoo Makka, doxe Makka, yaroo Makka, Makka bañ mu génn dugg Madina, tëj Madina, woo Madina ñu wuyu, mu ñëwaat ubbi Makka, wër adduna, kookoy Rasulullah. Wax ju rafet njool Makka la, lu mu wax noonu la, bu jëfee dafay baax.
Walillahi ma asda, walillahi ma basal, wax leen miim. Xadam deelu miim deel Muhammad.
Dégguma la, waxaatal miim haadam dellu.
Walillahi ma asda.
Maa yéem Yàlla, maa yéem Yàlla, maa yéem Yàlla li mu jox Seydina Muhammad.
Walillahi ma basal.
Maa yéem Yàlla li mu yullil Rasulullah.
Zamaanul yataame wal masaakiin lam yazal.
Babacar sa góor ga Baye Talla Cissé moo ma firil bayti boobu si maalul yatama, dama ko firi ni képp kuy jirim yow Seydina Muhammad ay sa baay. Baye Talla ni ma du adduna, adduna ku màgg dootub jirim. Yowmal xiyam la baay di daw doom, yowmal xiyam la yaay di daw doom. Ku sa baay daw nga dib jirim, ku sa yaay daw nga dib jirim. Yowmal xiyam ñëppay jirim. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya mooy dekki yowmal xiyam, kawar gay daanu si ginnaaw. Bàyyi Fatima mooy dekki yowmal xiyam, sakkara Yàlla kaw ak suuf. Rasulullahi mooy dekki yowmal xiyam ànd ak njàpp. Rasulullahi mooy dekki yowmal xiyam ànd ak sago. Seydina mooy dekk ëllëg yowmal qiyam naan bu leen tiit, naan rabbi i'fir li ummatihi warham li ummatihi. Sawaray jaayu tarmi bi sararin kal asri ka annahu jimalatun.
Laatun sufrun waylun yawma idin lil mukassibin. Yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaam ku ma bëgg dem àjjana, jarairuna tumha bi jaayi Muhammada bi hubbi rasulillahi narju jawaarahu.
Waay, sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi damay maam Bakar du ma arrêté, moom fi ma bëgg du ma arrêté, maa bëgg arrêté jox ko firil ma miim xaadam. Xam nga gàmmu bàyyi il faut que mu rëb, ndax bàyyi daa rëb.
Wa ajmalu minka lam tara al-khattu ayni.
Nit nu mu mel la bisam di mel. Bàyyi Moodu daa rëb, moo tax bisam fu mu jaar rëb.
Wa ajmalu minka lam tara al-khattu ayni.
Sama sëñ bi daa rëb, sëñ bi dafa rëb, ab sëriñ bu rëbee taalibe fu ñu jaar rëb. Bàyyi baal ñu dem.
Wa ajmalu minka lam tara al-khattu ayni.
Mu ne waa aj yaa Aysa mooy xool yonent bi. Xam nga maa ngi ñëw yonent bi. Xam nga liy gën di dansé mooy tëdd ak sa borom kër dem ba 3 heures du matin ngeen ni waxtaan, nga naan ko nijaay diw ak a rafet. Dansé ëpp ko. Dama ni na ma sëriñ si baal fatt seeni nopp, taalibe yi diglu leen ba xam yomb na. Tëdd ba xaaju guddi yaag sa soxna, mu naan la nijaay diw ak a rafet, diw ak a góore yu. Yaa Aysa daa tëdd ak Seydina Muhammad, ñuy waxtaan ba mu yàgg, yaa Aysa naan ko bilaay Yuusufa rafet, Yuusufa taaru, Yuusufa jekk. Yonent bi naan ko waaw, mu naan Yuusufa rafet, mu naan ko waaw, mu naan Yuusufa rafet. Ba mu yàgg Seydina Muhammad naan uhu, mu naan ko nijaay Yuusufa ni mu taaroo, Yuusufa sàkkar Yàlla ya, Yuusufa jigéen ña nangam ak nangam. Yonent bi ne teg. Aysa di wax ba mu yàgg mu ne ko nijaay da ngay nelaw, mu ne ko déedéet, Yàlla xam ne yonent bi am na lu koy gaañ. Mu ne eh ngelaw ga guddeekul, mu ne ko fu ma jëm? Demal Màkka, demal Madina. Fu ma jëm? Néeg Aysa. Lu may def? Fayal ma lamp bi. Aysa di ñawe, ngelaw tëb dugg si néeg Seydina Muhammad ak Aysa, fay lamp bi. Yaa Aysa taxaw, néeg bi lëndëm këris. Mu ne ñokket. Yonent bi ni ko ndëkk, ni ko Aysa foo jëm? Mu ne ko damay taal. Mu ne ko looy doyee taal? Mu ne ko damay ñëw te àggaluma, te damaa bëgg a àggale ñaw bi. Yonent bi ni ko leer rek nga bëgg ak taar pour ñëw? Mu ne waaw. Mu ne ko bul jug, bul taal, jërul sondeel, jërul lamp. Aysa ne ko nu may ñëwee? Moustapha muñ sakkara Yàlla ba leer gay jolli, bàyyi Fatima ak Rokhaya, yaakaaru jaami Rasulullahi, leer gay jolli. Aysa ñëw, leer gay jolli, Aysa ñëw. Ba mu yàgg yonent bi ni ko Aysa ñëw bi daa yéex. Mu ne ko sa muñ gu rafet gii moo ko daa.
والفتح جاءك يوم الفتح كمكة والنصر في العذاب.
Billahi.
قد وافاك
Oh.
ويوسف من مكة تجملا.
Wa jamaalu Yusufa min bahaa'i sanaka ya taha ma way.
درا فسبحان الذي أسراك وأسرى
Waaye xanaa yéen sopp leen yonent bi, yëngal leen seeni baaraam. Mim xaadam dellu ñu dem.
اسمه الشريف.
Yàlla ngi bind turu Seydina Muhammad si ñeenti lettre alphabet.
على أربعة حروف هجائية.
Yàlla ngi bind, dinaa ñëw. Yàlla ngi bind leeru yonent bi si ñeenti baat.
وقد استمل اسمه الشريف.
Yàlla ngi bind leeru Rasulullah si ñeenti baat.
على أربعة أحرف هجائية.
Si ñeenti lettre alphabet la ko Yàlla bindee.
لكل حرف منها.
Baat bu nekk sa araf ya am na ay may.
مزية.
Am na ay daraja, am na ay daraja.
فالميم الأولى.
Mim bu njëkk gi ci Muhammad lu mu doon?
ما من نبي.
Amul benn yonent.
ولا رسول.
Amul ku Yàlla yónni.
إلى خلق.
Lu dul Yàlla nga ko bindee.
من نور طلعته البهية.
Lu dul ci leer Seydina Muhammad.
سنته يدام.
Ak ku jàpp ci sunnas Muhammad.
فالميم الأخرى.
Ganeen miim nga.
مفتاح الرحمة.
Mooy caabi yërmande.
يوم العرض.
Yawmal xiyaam la.
على عالم الأسرار الخفية.
Moom la Yàlla yi régler problème yi.
ودالوا.
Daal ga sa Muhammad.
دعوة الشفاعة.
Ci lay rammoo jaami.
لأمتي.
Aw xeetam.
أن رسول رب العالمين.
Moom la Yàlla yónni si mbindeef yi.
وخائد
Ku baax ku ne mooy sa sang. Ku Yàlla yónni moo la gën, mooy sa sang. Moo ñeewante jullit yi, amul kii ak kaa. Ku tooñ Yàlla yowmal xiyam moo koy réglé. Nekk na moom Muhammad di ab yonent. Te booba Aadama ngi si diggante ndox ak ban. Mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni si képp ku Yàlla bind. Yàlla lu mu wax? Màggal naa ko. Maa ngi màggal borom bi si téere bi di alxuraan. Yonent Yàlla Muhammad nekkul di bàyyu kenn ci góor ñi. Sa turandoo moom la Yàlla yónni. Rasulullahi mooy xaritu Yàlla. Rasulullahi mooy xaritu Yàlla. Seydina Muhammad mooy caabi Yàlla. Sa soppe ba mooy caabi Yàlla. Sa soppe ba mooy caabi àjjana. Baay Moodu sa soppe ba mooy lamp bi Yàlla. Baay Moodu sa soppe ba, ku Yàlla bind moo la gën. Mooy dernier yonent, mooy borom mbalkama, mooy yor drapeau yawmal xiyam, mooy yor drapeau ba, mooy romb gaa yi yawmal xiyam. Ci loxoom la nekk, bisu rendez-vous ba njiit la Hatima imaamam moom la Yàlla yónni. Xuraysi la bokk, moom la Yàlla solo, moom la Yàlla ormal. Makka la dëkk, Madina la tëdd. Cosaanam maam Ibrahima la, banqaasam Nisaar la, askanam Ibrahima la. Xol ba yërmande la, dënd ba leer la, làmmiñ wa arab la. Fi mu bokk. Ba déwén ak jàmm, ba déwén ak jàmm, ba déwén ak jàmm. Ah Bakar, maa ngi jéggalu 2 minute ma tëj. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Kii nit ku baax a ngi nii. Ñëw naa waaye daa bàyyi sama kër coow. Waaw, ñëw naa waaye dama bàyyi booru daa bàyyi sama kër coow. Samay soxna dañ ni ma dañuy dem ñoom ñëpp. Man leen doo leen dem, xale yi dañuy jàngi suba te day guddi. Ñu ni xaw ma nu ni def bàyyi bu bàyyi nangam bàyyi Moodu. Ma leen bàyyi nag moomul sama kër nag, wax dëgg Yàlla. Teg na ma, takk na ma sareet nag, waaye bàyyi moomul sama kër. Ñoom ñëpp bi may ñëw leer na ñëpp, Ahmed Yacine, ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi mujj. Li ko waral mooy bàyyi day as gor, bàyyi day ku baax, day ku am kóllëre, day nit ku dul fakk jëf, di nit koo xamante ne du xam di bàyyi. Man nag ñëpp xaritoog bàyyi, waaye damaa jàpp ni ndax nit bu fekkee ni 10 fan yu mu fanaan Thiénaba Seck, juróom ñett yëpp sa kër la ko fanaan, kooku seq ngeen. Bàyyi, yàlla na Yàlla fay la. Waaye nag buñ la gërëmee rek mooy gërëm Mouhamadul Mahfous. Sëñ Hadj Mansour, ñoo ngi lay ziar. Bàyyi sa xarit la, sa soppe la, ngay kilifa mu koy seede si yow. Baye Iddi, ñoo ngi lay ziar bu baax. Ñii ñoo taxoon ma dugg si Sëñ Tuubaa, dandi mbokki baay, ñii dandi askanu baay, di ay wëllëreem. Baay fonk leen nag. Waa ci la fi leen bàyyi teg, man maa ko xam. Du toog mukk te waxul si yéen. Kon boo leen ko fekkisee si sunu biir, dina leen teral dugg seen kër sëriñ, ndax xam nañ fi leen bàyyi teg. Bàyyi ku leen fonk la, ku leen bàyyi xel la. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Sëriñ ma dàgg sunu ndijaay, ñoo ngi koy siyaar. May sa siyaar na la abu di jéggalu gàmmuk Thiénaba Kajoor. Bàyyi nee na bàyyi ba déwén bàyyi.
Incha Allah 2 minute la laa koy may.
Waaw.
Nga may nga wax ci Sëriñ Thiénaba kan mooy kan, incha Allah te ñaan ba déwén.
Ndigal jëfe moom ne.
يا سيد السادات نجل
musaidin ya hadiya al axlaaqi naxwa. Benn benn ko rek ñu gaaw.
سيد السادات نجل المساعد ويا هادي الأخلاق نحو محمد.
Yow mi nga xamante ni maam Ahmadou Ndack Seck, bàyyub góor gu mag, maam Ibra Penda ak maam ma dikke, mu ne ko yaa sayida saadaati, yow sangub sang yi, Sëriñ Canaba Ahmadou Ndak.
نجل المساعدين.
Ñu ne ko koy waxal? Mu ne najlul musaa'idi, doomi maam Maseer Seck ja laay waxal ak maam Ndak Fall, maam Amari Ndak la.
ويا هادي الأخلاق نحو محمد.
Yow mi nga xamante ni yaa wommat nit ñi, gindi nit ñi, jubal leen, jëme leen ci Seydina Muhammad.
Docteur Alpha Cissé nee na خدمت سبيل الحق.
Nee na ko yaa tracé yoon wu jub xocc, di yoonu Yàlla, yoonu Alquran, yoonu sunna, yow maam Amari Ndak.
في كل بقعة.
Nee na gox boo dem fekk fa taalubeem day roy, day dudd sunna, roy Seydina Muhammad.
وربيت أرواحا لنا بتوحدي.
Wa rabbayta arwaaxan, yaa yar ay ruu ba dun fo, yar ay ruu dunu tox, dunu sàcc, bay jaamu Yàlla, di jullee ko wasifa, joxe asaka. Rabbayta arwaaxan, yaa leen yar te noo leen rawe bi tawaxudin, ñuy dundal tawxiid.
فلا زالت الأنوار.
Fama zalatil anwaaru, leeruk maam Ahmadou Ndagg Baye Moodu sa sëriñ ba, leer ga dootul deñ.
في القبر دائما.
Abu nee na donte xotti nanu suuf suul maam Amari Ndak, leer gaa ngay balle sa suuf sa di génn.
تفيد بفيدات من اليوم والغد.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama bàjjen yëpp, bàyyiwunu kenn, suñu soppe yi, Yàlla nañu ko teewee déwén. Ñoo ngi ziar ñëpp, Baye Talla Modou, suñu oustaz Ismaïla, Baye Pape, ñoo ngi nuyu ñëpp daal. Cheikh Ahmed Tidiane Abu, jéggal ma sa bis ba, maa ngi jéggalu de, alamaan la, Yàlla ko fekke déwén. May sa Mahfouz, ñoo ngi lay jaajëfal si Baye Modou. Baye lu fu mu àgg si way rek sa loxoŋ sa biir. Waaw, yàlla na Yàlla fay la, yàgg suñu rakk yëpp. Waaye yàlla na Yàlla taxaw. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, sëriñ yi ñoo ngi leen di ziar baax ci la. Incha Allahu dinañ ñëw ci la bu neexee Yàlla, ndax bàyyi nga koy dox chaque année mu ne ma gàmm gi dinaa la yóbbu, incha Allah dinañ ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Marraine bi ñoo ngi lay ziar baax, yal na Yàlla fay la.
Wa Sëriñ Mouhamed Mbuub, la fadda fuukuma wala shallat yadakuma wala laqita durukuma, macha Allah taala. Yal na Yàlla barkeel, am na solo lool. Fa tabarakallahu, xam naa ñu ñëw mubasharatan pour gañe temps bi. Sëriñ Mansour Seck bu Sëriñ Jibril Seck bokk ci pare yi, incha Allahu taala, moom la ñu fas yéene jox kaddu gi. Di ñaan nag mboolem rek koo xam ne yaa ngi jël kaddu nga dimbali ñu tënk, ndax incha Allahu taala temps bi xoj nañu te fi ñu war a ñibbi sori na. Serigne Mansour nag mi ngi àndoon ak Serigne Ngagne Demba Sarr, porte-parole de Khalifa Baye Hassan Seck, ak Serigne Madike Seck magam, ak Serigne Alpha bu maam Serigne Talaxa Seck. Kon ñooñu ñoo nekkoon délégation bi nga xamante ne bi ñoom la àndaloon. Kon Serigne Mansour, falyatafaddal mashkuran.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.